Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa As-Samadiyya, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. Niñ leen ko baaxoo defalee dibéer gu ne, di ci ànd ak Serigne Moustapha Badiane ci jataayu mbootum xasida yi. Xam ngeen nag ñu ngi nekkaloon ci Muxaddamatul Xidma, incha allahu ñu fas yéene te indiwaat beneen wàll, incha allah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu dellu siwaat di nuyoo nuyoog lislaam bi nga xamante ni mooy ngën gi nuyoo ci ñëpp ñu nekk ci groupe As-Samadiyya, di ñaan sunu borom bi mu fekk ñun ñëpp ci jàmm. Nuyoo bi nag niñ koy waxee rek, ñu koy ci jiite Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu borom bi nga xam dara tëwu ko, mu rus ñu ci jëmmam ji, may mu gudd gën fi yàgg lool te gën a wér, ba lépp lu mu naalal maama mu yeggale kaak sagom te ñu ànd kaak moom, mu am ci ngërëmal Cheikhul Xadim, ñun ñu am ci tawféexam. Di ci teg it sunu sëriñu bopp sëñ Mamor Mbàkke Cheikh Mouhamadoul Mourtada, di ko ñaanal moom itam di ñaanal Cheikh Muntaqa mu gën fi yàgg lool te gën a wér, te Yàlla musal ko ci ndog, te lépp lu muy liggéeyal maamam ak waajuram bu tedd ba, sunu borom bi defal ko ci lu kawe njortam, mu am ci seen gërëm te ñu am fi tawféexam, ñu ànd kaak moom it nag. Di jël nuyoo ko jóg Mbàkke gi yépp, tàmbaleeg Cheikh Mouhamadou Muntaqa ba ñëpp rek, ñu tekk ci loxo sunu sëriñ, sunu soppe, sunu wóllëre, sunu xarit sëñ Abdou Samad Mbàkke, sëñ Cheikh Chouaïbou Mbàkke, di ko ñaanal moom itam liggéeyam rafet gi mu rafet ci lislaam ak ci yoon wi. Yàlla nag sunu borom gën dëgëral te gën ko kàttanal te may ko mu yeggale kaak sagoom, te lépp lu mu yéene ci liggéeyal ko maamam ak waajuram bu tedd wa, sunu borom bi defal ko ci lu kawe njortam. Yàlla musal ko ci dog, musal ko ci noon, musal ko ci pexe, zahiran wa baatinan. Ni ñu koy waxee it, ñu jël nuyoog taalibe yépp nag tekk ci loxo sama sëriñ, sama soppe di Cheikh Bachir Touré, ñu koy jox wàccuwaayam te di ko ziyaar, di rafetlu it moom itam liggéey bi nga xamante ni mu ngi koy def ci yoonu Cheikhul Khadim, di ko def ci lislaam. Ñu koy ñaanal it suñu borom bi may ko mu yeggal liggéeyam ci jàmm, mu ànd ak gudd fan lool ak wér lool ak sutura lool ak jàmm lool ak wërsëg lool. Yàlla ko suñu borom bi defal. Jëmm la ju ñu daw lool nag, lool macha allah. Waaw, ñoo ngi koy jox wàccuwaayam te it di rafetlu soññe yu muy soññe ci diine ak ci yoon wi. Waaw, ñi nga xamante ni ñoom laa àndal ci liggéeyal Cheikhul Khadim bi. Waaw, damay sàkku saa su dee rek nu mu koy def di ñu koy yónnee rek, maa ngi ñoom ñu ànd di ko jëfe rek. Barke Borom Tuubaa. Ñu dellu si waat ci sunu xasida gi nga xamante ni mooy Muqaddimatul Xidma, jël ci lenn ci ay salaatu. Waaw, yaram bi sax xëy na mayuñu ko woon, waaye góorgóorlu rek ba jël ci lenn ci ay salaatu, fas yéene ko wax junju waxtaan ci tuuti. Suñ ci paree nag jéem a seet yeneen xasida incha allah yoo xamante ni war nañ ci dugg def ci ay waxtaan. Waaw, ndax xasida gi dafay yéeme muy Muqaddimatu Xidma. Lu ñuy wax nag di ko tijjee saa su ne suñuy waxtaan moo di ñoo ngi dog gànt ci borom xam-xam ñuy déglu yépp, xam ni njuumte yi ciy dégg ak ñàkk fasaaxa gi ak ñàkk mën wax geeg ñàkk lépp rek, ñoo ngi koy jóg leen koy jéggalu bu baax a baax a baax. Nañu xam ne du borom xam-xam mooy jéem a waxtaan fii, déedéet. Waa juy góor-góorlu rek, bëgg lu baax rek, di ko xeeñtu, amaana sax xamul fu muy teg tànkam. Waaw, kon lépp lu ci dégg ci njuumte rek ñoo ngi leen dogal gàtt di leen ko jéggalu bu baax a baax ci zahir ak ci baatin. Xam ne rek du ñuy jéem rek. Waaw, xam-xam bi motewu ko, taalibe gi motewu ko. Waaw, kon ñoo ngi ciy sàkku rek ñu dimbali te ñaanal ñu ci bu baax a baax a baax. Barke Cheikhul Khadim, barke mbootum xasida bu sëriñ bi mos a bind.
Léegi xoolal salaatu bi rek. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin zi sakina wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaahihi kawni indahu ka ahlil madina. Soo ko àddee daf lay jox 3228, muy 3228. Soo càmbaree salaatu bi da ngay gis ni 1076 multiplié par 3 la, 1076 boo dar bu ñetti yoon, te 1076 di 1076 boo jàpp sirru iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, loolu la jàpp. Kon nga gis ni fatiha duggaat na, am na ci ay salaatu yu bare yu nga xamante ni sirru fatiha daf ciy daw, waaw, bu wér a wér. Nga xam ni kon salaatu bi ku koy def di soo ñëwee ba ci salaatu bi nga def ko ci limu adad nafsa, wala nga def ko 1076 muy 1076, yaa ngi dox ci sirru fatiha bu wér a wér a wér, ci sirru iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Te jàpp naa ni su dul xolu fatiha it jege na xolu fatiha, waaw, su dul xolu fatiha jege na xolu fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ñu tàmbale ci salaatu bi. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin dhil futuh wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warzuqni bi jaahihi tawbatan nasuux. Salaatu bu yéeme la, ndax soo waññee xuruf yi 70 xuruf la ak juróom benn, mën na taxaw it 70 xuruf ak juróom, comme mën na taxaw ak 70 xuruf ak ñeent. Mi ngi aju ci aliful ahmar yi nekk ci kaw ala, soo dindee benn bi wala soo dindee ñaari. Soo àttadee salaatu bi daf lay jox 3776, 3776. Loolu soo ko càmbaree rek da nga ciy gis lu yéeme, ndax day gis ni 236 multiplié par 16 la, 236 boo darbu ci fukki yoon ak juróom benn, muy sirru kun fayakun bu nekk ci biir xas. Bare na ci muqaddimatu xidma salaatu yoo xamante ni sirru kun fayakun daf ci dikk. Xalaatoon naa sax nuñ ko defe woon ci Nuur Daare ni génne salaatu yu am kun fayakun yëpp, waaw. Waaye loolu incha allah xam naa ci yeneen émission la, ci yeneen jamono incha allahu rabbi. Waaw, xas salaatu bi ku koy jëfandikoo su borom dan la nangul sa tuub. Waaw, su borom subhanahu wa taala dan la nangul sa tuub ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikhul Khadim ak ci barke salaatu gi ak ci barke xasida gi bu nekk gi. Waaw, bokk na ci xasida gi mandargaam moo di ku ko jàng ci benn jataay ba noppi yaakaar ni dese nga benn bàkkaar boo war a jéggul sun borom, kooku ñaaw njortu wee sootul lool. Ndax képp ku ko jàng sun borom bi jéggal la say bàkkaar ak lu ñu mënti day ak bàkkaar fu ñu mënti. Waaw, kon sirru kun fay kun bi gisi. Waaw, kon nag nga xam ne sirru tawbatu nasuux ci biir kun fayakun kon lu ñu nangu la. Waaw, sirru tawbatu nasuux nag am na ñu ci defe nii, nga xam ne ñuy julli ñaari rakka, rakka bu njëkk bi ñu jàng fatihatul kitaab benn yoon, teg ci laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. Waaw, ñu def ko 70 yoon muy rakka bu njëkk bi. Ñaareel rakka bi gannaaw fatiha ñu teg ci istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 maratan falan yaghfir allahu lahum. Sul neexee yem foofu, sul neexee it mottali aay bi, dalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Nga def aay boobu 70 yoon. Soo sëlmalee nag nga def astaghfirullah alazim, nga def ko 3776 muy limu muy adadu salaatu bi, muy ñetti junne ak juróom-ñaar fukk ak 786. Soo ko defee da nga indi salaatu bi, su neexee jàng muqaddamatul xidma ba ci salaatu bi, te loolu sax mooy gën, jàng muqaddamatul xidma ba ci salaatu bi, muy allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin dil futuh wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warzuqni bi jaahihi tawbatan nasuh. Nga def ko 236 fois, muy 236. Moom nga àggale xasida gi. Am na ci jëf yoo xam soo ko jëfee yow da ngay yëg ni lii nga doon sàkk suñu borom bi defal na la ko, da nga ciy am xel bu dal, da nga ciy am yaqin ci jamono ja nga toog bala ngay jóg foofu. Loolu muy salaatu bu njëkk ci muqaddimatul xidma. Nga ñëw ci salaatu bi, allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin ayni al izz wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bi jaahihi kitaabaka lii xayral kanz. Soo xoolee salaatu boobu rek lu yéeme la, ndax salaatu bi lu mu làmboo dafa bari. Soo kenn da nga wàññi xuruf yépp, juróom-ñetti xuruf la, 80 xuruf la ak benn. Soo ci dindee benn ci aliful ahmar yi mu jox la 80, muy 80, mu jàpp allahu wahaabu. Soo dindee ñaari aliful ahmar yu nekk ci kaw alaa yi mu jox la 70, 79, mu jàpp Quraysh. Soo ko àddadee nag ci soo wàññee juróom-ñetti xuruf, 80 xuruf yi daf lay jox 3388, 3388. Loolu xaat soo ko xoolee da ciy gis di sirru dafata daf ciy daw. 484 multiplié par 7, 484 boo dar bu juróom-ñaar yoon, te 484 boo jàpp alif laam miim allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum, mooy sirru dafata boo dar bu ci tur Yàlla bu ñuy wax jaayibu. Loolu lu yéeme la, nga xam ne sirru dafata it daf ci am lu ma ci bëgg waxtaan lool, waaye dama ko dencal màggal Tuubaa gi, ndax màggal lépp la àttan. Waaw, daa ci gis it 308 multiplié par 11, 308 boo dar bu fukki yoon ak benn, te 308 muy 308 boo jàpp tur Yàlla bu ñuy wax razaqu, waaw, boo dar bu ci huwa. Daa ci gis it 242 multiplié par 14, te 242 muy 242 moo jàpp maaliki yawmi diini boo darbu ci wahaabu. Fatiha moom dafa bari ci muqaddimatul xidma lu ci ñëw. Waaw, ay fatiha boo gis rek, boo gis ñëw na ci muqaddimatul xidma. Alhamdulillahi rabbil alamin ñëw na ci, arrahmani rahim ñëw na ci, maliki yawmi din wala maliki yawmi din ñëw na ci, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ñëw na ci, ihdina sirata almustaqim ñëw na ci, sirata alladina an'amta alayhim ñëw na ci, ghayril maghdubi alayhim wala dallin ñëw na ci. Moo tax xidma dafa yéeme, fatiha lu mu ci duggee sax dafa yéeme. Daa ci gis it 121 ci ñoo salaatu multiplié par 28, 121 boo dar bi ci ñaar fukki yoon ak juróom-ñett, te 121 muy 121 boo jàpp allahu mujibu boo dar bi ci 28, te 28 mooy ñaari wahaabu, mooy ñaari jawaadu, mooy ñaari waajidu, waaw, te it moo jàpp Tuuba. Daa ci gis it 77 multiplié par 44, 77 moo jàpp huwa jalla wala azza, ñaar ñëpp moom jàpp 77 boo dar bi ci 44, astaghfirullah, huwa allahu boo jàpp 77, huwa allahu boo jàpp 77, 77, wala azza boo dar bi ci 44, te 44 di 44 boo jàpp huwa jalla. Kon salaatu bi yéeme na lool ci wàllu wërsëg ci ñaari anam, sirru dafata ak sirru razaqu day du muy daw ci biir xasid salaatu ala nabi bi. Moo tax xidma macha allah, macha allah. Léegi ñu ñëw ci salaatu gi. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Ahmad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaahihi ma la yanfad. Soo wàññee xuruf yi 66 xuruf la lay salaatu bi di jox.
Bu yéeme lool jàpp allahu. Nga xool tomb yi sax gisaat ci lu yéeme, ndax fukki tomb la ak ñeent, 14 tomb mu jàpp wahaabu. Soo àddadee salaatu bi daf lay jox 1870, mooy àddadu nafseem, 1870. Léegi nag soo càmbaree salaatu bi, lu tubaab di wax décortiquer, nga jël allahumma salli ala sayyidina mawlana Ahmad wa sallim alayhi. Soo taxawee foofu rek day gis ni soo ko àndee daf lay jox 1350, 1850. 1350 di 1350. Soo ko xoolee xool gu njëkk rek day gis ni 135 multiplié par 10 la, 135 boo dar bu fukki yoon. Te 135 di 135 dafa am ñaari taxawaay, dafa jàpp as samad, dafa jàpp it ahu latif. Kon samadoog latif mi ngi ci biir salaatu gi. Soo ko xoolee ba tey daa ci gis 450 multiplié par 3, 450 boo dar bu ñetti yoon. Te 450 dafa taxaw taxawaayu xasbunallahu wa ni'mal wakil. Daa ci gis it 150 multiplié par 9, 150 boo dar bu juróom-ñeenti yoon. Te loolu taxaw taxawaayu yaa alim, mooy 150. Daa ci gis 90 multiplié par 15, 90 boo dar bu fukki yoon ak juróom. Te 90 bu jàpp 90 boo jàpp maliku. Loolu yëpp mi ngi ci diir su gàtt soosu rek ñu jël ci salaatu bi. Nga ñëw nag ci àddad nafset bu jox la 1870, di 1870. Soo ko càmbaree rek lañ ciy jëkki gis moo di 55 multiplié par 34, 55 boo darbu ci 34, te 55 boo jàpp tur Yàlla bu ñu wax bu jiibu. Kon salaatu bi salaatu nangu ko ñaan la ci aajo. Aajo jooju nag dees na ci ñëw tuuti la gën ko leer incha allah. Soo dindee aliful ahmar bu njëkk bi ci alaa gu njëkk gi, kon adat bi daf lay jox 1869, 1869. Léegi nag soo ko jëlee adadu xuruf salaatu gi yëpp mu jox la 66. Soo ko boolee ak loolu daf lay jox 66 plus 1869 mu jox la 1935, 1835. Te 1835 soo ko xoolee càmbar bu njëkk gi rek daf lay jox 129 multiplié par 15. Kon nga gis ni 129 boo dar bu fukki yoon ak juróom, te boo jàpp 129 boo jàpp latif. Kon latif dellu siwaat nañ fee, ahu latif duñ ko ci génn fii, latif daf ci jëw. Soo jëlee adat bi 1935 muy 1835, soo duggee ci alxuraan da ngay gis mooy arrahmani rahim maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Arrahmani rahim maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Soo ko àddadee loolu la lay jox 1935. Nga gis ni fatiha nu mu duggee ci biir salaatu gi, 1835. Bu gën a ti yéemeeti nga gis ni moo tax salaatu bi yéeme la. Waaw, nga xamante ni loo ci sàkku suñu borom dal la may loo xamante ni du jeex, doo ko mën a jeexal ci àddina ci wërsëg. Waaw, dana ci feeñ ndax soo jëlee 1935 moo jàpp allahumma habli ishruuna milliard fiddati, allahumma habli ishruuna milliard fiddati. Waaw, soo ko àndee daf lay jox 1935, 1835. Am na sax benn talsam bu am solo, waaw, bu am solo boobu jàpp. Waaw, damay dégg mag ñi di ko wax, ñun nag xëy sunu xam-xam àggu fa, waaye damay dégg mag ñi di ko wax, di wax ne am na talsam bu am solo boo xamante ni ku ko xëy di ko def moom tubaarkàll. Waaw, xéewal yal na sunu borom bi jàppandal xéewal yi bu baax a baax, ndax màggal gi ñu dëgmal yal nañ jekk màggal gi. Waxuñu sëriñ bi lu dul jox ñu ñu joxaat la, kon yal nañu sëriñ bi jox te yal nañu am ngor yu delloo ko ka, waaw, ci darajey mbootu xasida yi. Ñëw ci salaatu bi: allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin daawati Ibrahim wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warzuqni bi jaahihi ilman wa amalan bi qalbin salim. Salaatu bu yéeme la, waaw, ndax salaatu bi soo ko àddadee daf lay jox 3160, 3160.
Soo càmbaree salaatu bi 3160 muy 3160, dañ ciy gis 158 multiplié par 20. 158 jàpp allahu Muhammad boo dar bu 20 yoon bu jàpp haadi. Daa ci gis 79 multiplié par 40, 79 boo dar bu 40 yoon. Nga xamante ni soo demee ci alxuraan sooratu Quraysh 70 xuruf la ak juróom-ñeent. Rawxaanu saar bi sax turam soo ko àndandee 70 la ak juróom-ñeent. Waaw, nga gis ni siru allahu Muhammad daf ciy daw muy 158, 158. Moo jàpp it tamasun nag dama koo dencal waaw sin di ba ma fas yéene insha allahu rabbi waxtaani ci màggal gi. Waaw, tamasun boobu am na ñu bare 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 yuñ ca bëgg a waxtaan insha allahu rabbi. Waaw, insha allahu rabbi kooku moom duñ ko dencal si di. Waaye soo jëlee allahu Muhammad, man ñi dañuy wax xaqiqa allahu Muhammad. Xaqiqa mooy ayatul kursi yu moo jàpp allahu, ak soo demee ci suratul fatxi, aay bu mujj ci suratul fatxi muy Muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaa alal kuffar ba aay bi jeex, moom mooy xaqiqa Muhammad. Man ñi duñ ko daaw di naafila ñaari ràkk su di liggéey allah Muhammad, nga xamante ràkk bu njëkk bi doo jàng kursi yu 66 fois, 66 yoon. Muhammadu rasulullahi aay boobu duñ koy jàng 92 fois muy 92, bii jàpp allahu bi jàpp Muhammad. 66 plus 92 bu jox la 158. Su nu paree nag soo ngaa liggéey li ñoo liggéey ci allahu Muhammad. Waaw, nga xamante ne allahu Muhammad bi soo koy liggéey mën nga ko liggéey ci 3160, 3160 di adadu salaatu bi. Soo jàngi muqaddimatu xidma ba ci salaatu bi nga def ko 158, àggale saar wi moom, àggale xasida gi. Loolu moom nañ ko mos rek essayé ko xool ba xam ku koy liggéey ci allahu Muhammad nga gaaw di liggéey allahu Muhammad ci beneen seexa. Soo ko jëlee ci yoon wi defe naa daa ci gis lu la xaw a yéem tuuti, te daa ci sant Yàlla insha allah. Ba tey ci salaatu bi lañu nekk, muy allahuma salli ala sayyidina mawlana Ahmad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa hab li bi jaahihi ma la yanfad. Soo jëlee kon adat boobu ñu doon wax léegi muy 1869, 1869, nga xam da nga dind benn aliful ahmar bi. Soo jëlee baatinam daf lay jox 9681, 9681. Soo leen boolee adad nafsi ak nafsi bi ak adadu baatin bi daf lay jox 11 550. 1869 plus 9681 boo lay jox 11 550. 1869 nga boole ko ak 9681, bu jox la 10,550. Te loolu xaat soo ko càmbaree da nga ci gis lu yéeme, ndax da nga ci gis 175 multiplié par 66, 175 boo dar bu 60 yoon ak juróom-benn, te 175 boo jàpp fiddatu, waaw, boo dar bu ci allahu, ndax Yàllaay joxe fiddatu nag. Waaw, su borom lépp sax Yàllaa koy joxe nag. Waaw, kon loolu lu yéeme la ci salaatu bi. Waaw, léegi soo jëlee nga xam ne salaatu bi moom paaka ñaari boor la, lu mu lay joxe ci wërsëg noonu lay feeñe it ci wàllu kaaraange. Waaw, nga jël 1935, waaw, bi nga xamante ni moom lañ doon wax léegi muy 1935, nga jël baatinam daf lay jox 5391. Kon 1935 nga jël baatinam muy anagramme daf lay jox 5381. Soo leen boolee daf lay jox 7826, 7826. Kooku soo ko xoolee da ngay gis 111 multiplié par 66 la. 111 bu jàpp kaafi, 66 jàpp allahu. Kon nga gis ni salaatu bi salaatu bu yéeme la bu nga xamante ni mënees na ko liggéey ci 1935, waaw, pour wàllu am loo xamante ni nag doo ko mën a jeexal fii. Waaw, am it ay tuyaaba ak ay xéewal, ndax dafa yemul mbiru sëñ moom, dafa dul mbiru àddina. Waaw, xasida yi moom da fekk nag xasida yi ñoo riche ba foo dee dugg rek fekk fa, waaye nag du mbiru àddina, xasida yi jaamu Yàlla gu wir la.
Soo ci jubloo it jaamu ci Yàlla, suñu borom dana la defal yool yoo xam ne ilaa yomi du dog, du jeex bukk. Waaw, te fale lañ ko soxlaa nag yool yooyu. Moo tax ku ciy liggéey daa nangu naa nit ki di sàkku mbiru àddinaam ngir mën a jogal jaamu Yàlla, mën a goor ba gore ci dara, mën a goor ci dara ba mën a gore, ba mën a jublu ci boromam, liggéey jaamu suñu borom, dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak liggéeyal Cheikhul Khadim ak taxawu say mbokk jullit ak say rawatina ak say mbokk taalibe. Loolu moom am ci wërsëg di ko jëfe noonu, loolu lu baax la. Waaw, nga xamante ni ñaar yal nañ ci Yàlla musal. Waaw, yal nañ Yàlla musal ci jël sunu wërsëg ak sunu njaboot doxal leen suñu digganteeg sunu borom. Moo tax aaya bi yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikumu amwalukum wala awlaadukum an dikrillahi fa man yafal dalik fa ulaika humul xaasiruun. Loolu Yàlla bu mu ñu dal, Yàlla bu mu dal sax bépp jullit, ndax lu baax jullit yëpp xaj na ci. Kon loolu Yàlla bu mu dal bépp jullit. Waaw, Yàlla sunu borom bi yow dal sunu mbir yëpp zahiran wa baatinan. Waaw, jërëjëf. Ba tey ci salaatu bi lañu nekk, muy allahuma salli ala sayyidina mawlana Ahmad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa hab li bi jaahihi ma la yanfad. Soo jëlee kon adat boobu ñu doon wax léegi muy 1869, 1869, nga xam da nga dind benn aliful ahmar bi. Soo jëlee baatinam daf lay jox 9681, 9681. Soo leen boolee adad nafsi ak nafsi bi ak adadu baatin bi daf lay jox 11 550. 1869 plus 9681 boo lay jox 11 550. 1869 nga boole ko ak 9681, bu jox la 10,550. Te loolu xaat soo ko càmbaree da nga ci gis lu yéeme, ndax da nga ci gis 175 multiplié par 66, 175 boo dar bu 60 yoon ak juróom-benn, te 175 boo jàpp fiddatu, waaw, boo dar bu ci Allahu, ndax Yàllaay joxe fiddatu nag. Waaw, su borom lépp sax Yàllaa koy joxe nag. Waaw, kon loolu lu yéeme la ci salaatu bi. Waaw, léegi soo jëlee nga xam ne salaatu bi moom paaka ñaari boor la, lu mu lay joxe ci wërsëg noonu lay feeñe it ci wàllu kaaraange. Waaw, nga jël 1935, waaw, bi nga xamante ne moom lañ doon wax léegi muy 1935, nga jël baatinam daf lay jox 5391. Kon 1935 nga jël baatinam muy anagramme daf lay jox 5381. Soo leen boolee daf lay jox 7826, 7826. Kooku soo ko xoolee da ngay gis 111 multiplié par 66 la. 111 bu jàpp kaafi, 66 jàpp Allahu. Kon nga gis ni salaatu bi salaatu bu yéeme la bu nga xamante ni mënees na ko liggéey ci 1935, waaw, pour wàllu am loo xamante ne nag doo ko mën a jeexal fii. Waaw, am it ay tuyaaba ak ay xéewal, ndax dafa yemul mbiru sëñ moom, dafa dul mbiru àddina. Waaw, xasida yi moom da fekk nag xasida yi ñoo riche ba foo dee dugg rek fekk fa, waaye nag du mbiru àddina, xasida yi jaamu Yàlla gu wir la. Soo ci jubloo it jaamu ci Yàlla, suñu borom dana la defal yool yoo xam ne ilaa yomi du dog, du jeex bukk. Waaw, te fale lañ ko soxlaa nag yool yooyu. Moo tax ku ciy liggéey daa nangu naa nit ki di sàkku mbiru àddinaam ngir mën a jogal jaamu Yàlla, mën a goor ba gore ci dara, mën a goor ci dara ba mën a gore, ba mën a jublu ci boromam, liggéey jaamu suñu borom, dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak liggéeyal Cheikhul Khadim ak taxawu say mbokk jullit ak say rawatina ak say mbokk taalibe. Loolu moom am ci wërsëg di ko jëfe noonu, loolu lu baax la. Waaw, nga xamante ni ñaar yal nañ ci Yàlla musal. Waaw, yal nañ Yàlla musal ci jël sunu wërsëg ak sunu njaboot doxal leen suñu digganteeg sunu borom. Moo tax aaya bi yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikumu amwalukum wala awlaadukum an dikrillahi fa man yafal dalik fa ulaika humul xaasiruun. Loolu Yàlla bu mu ñu dal, Yàlla bu mu dal sax bépp jullit, ndax lu baax jullit yëpp xaj na ci. Kon loolu Yàlla bu mu dal bépp jullit. Waaw, Yàlla sunu borom bi yow dal sunu mbir yëpp zahiran wa baatinan. Waaw, jërëjëf.
Waaw, soo jëlee salaatu bi, waaw, du caagin nag du ma koy waxee fartaal di waxee rek di ci jéggalu ji may déglu, du caaginu mbóot yi soo ko deful doo am yool, déedéet, jubluwuñ ci loolu. Waaw, duñ ci jublu rek nit ki su téye xasida gi di jàng xam ni lii lépp mi ngi ci, dana gën a waggar xasida gi, dana gën a jàpp xasida gi, dana gën a fonk xasida gi. Waaw, muy xasida gu mu ci mënti doon. Waaw, ndax saa yu koy jàng su xamee lii yëpp dana ci daje moom, dafa naan dana ci gën a am passeef, dana ci gën a am cawarte. Waaw, waaye xasida yi moom nga xam mboot ak ñàkk xam mboot, soo daan durus di ci am ak pasteef ak sellal ak dëggoog dogu, lépp loo ci sàkku dégg suñu borom la la koy defal moom bila shakkin. Waaw, ñu ñëw ci salaatu gi. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka muhammadin al wahhab wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli fi daarayni kullama talabtu bi jaahihi ya wahhab. Xasid salaatu bu yéeme la, ndax xuruf yi 100 xuruf la. Waaw, soo dindee aliful ahbar yi mu jox la 98 xuruf. Léegi nag 100 xuruf soo ko jëlee adat ka daf lay jox 3545, mu jox la 3545. Su fekkee da nga dindi ñaari aliful ahbar yi muy yëdd ak taxaw ci kaw allahu, mu jox la 98 xuruf, 98 xuruf ak juróom-ñett. Soo ko àddadee daf lay jox 3543, muy 3543. 3543 boobu rek soo xoolee dañ ciy gis lu yéem, ndax day gis 1181 multiplié par 3, 1181 boo dar bu ñetti yoon. Te 1181 di 1181 moo jàpp yaa xafaaru, yaa xafaaru. Waaw, kon nag ku koy jàng sun borom bi jublu ci jéggalu say bàkkaar, sun borom da lay jéggal say bàkkaar, ndax da ngay wéeru ci kullama talabtu ji. Waaw, kullama talabtu, waaw, wa habli fi daarayni kullama talabtu. Waaw, kon nga gis ni jéggalu bàkkaar sax nit mën na ci gis. Waaw, wa habli fi daarayni kullama talabtu bi jaahihi yaa wahab. Soo xoolee soo ko àndee daf lay jox 1012, 1012. Te 1012 day gis di 92 multiplié par 11 la. 92 boo dar bu fukki yoon ak benn mooy huwa boo dar bu ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daa ci gis 46 multiplié par 22, 46 mu jàpp waliyu boo dar bu ci 22. Daa ci gis 44 multiplié par 23, 44 mu jàpp huwa jàll boo dar bu ci 23. Waaw, looy sàkku àddina ak àllaaxira saxar ci salaatu bi, incha allah di nga ko gis. Su dee mbiru àddina fii daa gis suñu borom bi defal la bu soob ci kàttanam yu kawe. Su dee mbiru àllaaxira suñu borom bi dal la ko defal ci kàttanam yu kawe. Waaw, maay sopp nañu nag ku koy liggéey di liggéey yaa wahaabu ci ñaar li bi boo ci jël baax na. 3545 muy 3545, wala 3543 muy 3543. Nga xam ne soo àggee ci salaatu bi nag, soo jàng xidma ba ci salaatu bi, gannaaw bala ngay jàng xidma ngay def wird bi, soo àggee ba ci salaatu bi nga def ko 1012. Waaw, soo si sàkku jéggalul Yàlla ak boo te looloo jara sàkku nag. Waaw, looloo jara sàkku Yàlla boole, Yàlla nañu Yàlla daal boole jéggal ñun ñëpp. Waaw, soo kenn da nga ko ciy sàkku moom da ngay def yaa xafaaru moom bala ngay jàng xasida gi, yaa xafaaru nga def ko 3543, 3543. Soo ñëwee ba ci salaatu bi nga jàng xit ba ci salaatu bi nga def ko 1181 muy 1181. Soo ci jublu suñu borom bi jéggal la say bàkkaar ak du ñu mënti day ak bàkkaar bi ñu mënti jàng-jàng, soo ko teewloo boobu ànd ak rëccu, suñu borom bi jéggal la ko fasaase incha allah bi iznihi. Soo jëlee salaatu bi, allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al mu'ti wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa barik lii bi jaahihi fi nutqi wa fi xatti. Soo ko adadee daf lay jox, soo wàññee xuruf yi daf lay jox 79 xuruf. 79 sirul Quraysh dugg, Nga dindi ñaar ala bu nekk, nga dindi aliful ahmar bu taxaw ci kawam. Soo waññee xuruf yi mu jox la 77 xuruf, mu jàpp huwa allahu. Soo fekkee da nga ci dindi benn rek, ndax lasraar may na la loolu, nga dindi benn xaraf, benn aliful ahmar ci benn kaw ala bi, daf lay jox 78 xuruf, mu jàpp xakiimu. Soo jëlee nag 78 xuruf yooyu adat ka, daf lay jox 3042, 3042. Soo defee adad nafs wa ruux, 3042 plus 70 muy 3042, boo booleeg juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett daf lay jox 3120, 3120. 3120 soo ko xoolee day gis ni 20 multiplié par 156 la. 20 muy ñaar fukk muy haadi, boo darbu ci 156, dañ ciy gis 104 multiplié par 30 la. 104 boo darbu ci fanweer yoon, te 104 muy 104 moo jàpp samadu. Dañ ciy gis 78 multiplié par 40 la, muy juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett boo darbu ci ñeent fukki yoon daf lay jox 78, juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett moo jàpp turu Yàlla bu ñoo wax yaa xakiimu. Waaw, nga gis ni tur wi moom yéeme na lool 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 lool. Ba tey daa ci gis ni ci soo ko ne di càmbar 39 multiplié par 80, 39 multiplié par 80, juróom-ñett fukk boo darbu ci fanweer ak juróom-ñeent moo lay jox juróom-ñett fukk, mooy lay jox allahu wahaabu. Daa ci gis 240 multiplié par 13, 240 boo darbu ci fukki yoon ak ñett, te 240 di 240 moo jàpp allahu xayu qayum, moo jàpp it lam yalid walam yulad boo darbu ci ahadu. Nga xamante ni salaatu bi yéeme, daa dem ba ci gis sax 65 multiplié par 48. Waaw, nga xamante ni 65 moo jàpp lillahi, 48 moo jàpp bi waliyin. Waaw, nga gis ni salaatu bi dafa am leneen lu ci dëbb loo xamante ni lu yéeme la. Soo jëlee allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al mu'ti wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi, soo fa yemee, soo ko àddadee dindi aliful ahmar bu nekk ci ala gi, ci ñaari ala yi, daf lay jox 1782, 1782. Te 1782 muy 1782 daf lay jox ishruna milliard fiddati, ishruna milliard fiddati la lay jox. Xoolal nu loolu rek dëxëñoo ci biir, nga xamante ni sirru ishruna milliard fiddati ñëw na ay yoon ci xidma. Moo tax kay may gis jànkatu xidma yu dëgg, suñu borom daf leen di oomal, dañuy oomal lool, ndax salaatu ala nabi ak sirru yi, asraar yi sëñ bi dëxëñ ci biir xasida gi. Waaw, kon ñu yemale foofu émission bi tey. Bëggoon nañ mu gën a sore, waaye yaram bi moo xaw a diis tuuti. Di jégalu tey sàkku ñaan ci ñëpp, tey jégalu it kàddu yi ak njuumte yi ci am yi. Waaw, di dogate ngànt ci borom xam-xam yi may déglu. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soo jëlee salaatu bi, allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al mu'ti wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa barik lii bi jaahihi fi nutqi wa fi xatti. Soo ko adadee daf lay jox, soo wàññee xuruf yi daf lay jox 79 xuruf, 79 sirru Quraysh dugg. Nga dindi ñaar ala bu nekk, nga dindi aliful ahmar bu taxaw ci kawam, soo wàññee xuruf yi mu jox la 77 xuruf, mu jàpp huwa allahu. Soo fekkee da nga ci dindi benn rek, ndax lasraar may na la loolu, nga dindi benn xaraf, benn aliful ahmar ci benn kaw ala bi, daf lay jox 78 xuruf, mu jàpp xakiimu. Soo jëlee nag 78 xuruf yooyu adat ka, daf lay jox 3042, 3042. Soo defee adad nafs wa ruux, 3042 plus 70 muy 3042, boo booleeg juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett daf lay jox 3120, 3120. 3120 soo ko xoolee day gis ni 20 multiplié par 156 la. 20 muy ñaar fukk muy haadi, boo darbu ci 156, dañ ciy gis 104 multiplié par 30 la.
104 boo darbu ci 30 yoon, te 104 muy 104 moo jàpp samadu. Da ci gis 78 multiplié par 40 la, muy 78 boo darbu ci 40 yoon daf lay jox 78, 78 moo jàpp turu Yàlla bu ñoo wax yaa xakiimu. Waaw, nga gis ni tur wi moom yéeme na lool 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 lool. Ba tey daa ci gis ni ci soo ko ne di càmbar 39 multiplié par 80, 39 multiplié par 80, 80 boo darbu ci 39 moo lay jox 80, mooy lay jox allahu wahaabu. Daa ci gis 240 multiplié par 13, 240 boo darbu ci fukki yoon ak ñett, te 240 di 240 moo jàpp allahu xayu qayum, moo jàpp it lam yalid walam yulad boo darbu ci ahadu. Nga xamante ni salaatu bi yéeme daa dem ba ci gis sax 65 multiplié par 48. Waaw, nga xamante ni 65 moo jàpp lillahi, 48 moo jàpp bi waliyin. Waaw, nga gis ni salaatu bi dafa am leneen lu ci dëbb loo xamante ni lu yéeme la. Soo jëlee allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al mu'ti wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi, soo fa yemee soo ko àddadee dindi aliful ahmar bu nekk ci ala gi, ci ñaari ala yi, daf lay jox 1782, 1782. Te 1782 muy 1782 daf lay jox ishruna milliard fiddati, ishruna milliard fiddati la lay jox. Xoolal nu loolu rek dëxëñoo ci biir, nga xamante ni sirru ishruna milliard fiddati ñëw na ay yoon ci xidma. Moo tax kay may gis jànkatu xidma yu dëgg, suñu borom daf leen di oomal, dañuy oomal lool, ndax salaatu ala nabi ak sirru yi, asraar yi sëñ bi dëxëñ ci biir xasida gi. Waaw, kon ñu yemale foofu émission bi tey, bëggoon nañ mu gën a sore waaye yaram moo xaw a diis tuuti. Di jégalu tey sàkku ñaan ci ñëpp, tey jégalu it kàddu yi ak njuumte yi ci am yi. Waaw, di dogate ngànt ci borom xam-xam yi may déglu. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.